Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew maskanu sunu gaal. Ci kanam tuuti day gone gu jigéen gu am 14 at jëm kaw bu ne dañ ko enlevé, gaañu duñ ko gëm. Libération yëglekaay ne ma xale bu jigéen bi am 14 ans ca Mbàkke day ñépp a ko doon wër, di ko seet fu ne ak di ko waxtaane. Ay mbokkam ak i jigéen ñaaleem ñépp am njàqare rek tiis. Mu réeroon ni koy talaata bii ñu génn ca Mbàkke. Yëglekaay bi ne ab collégien la, maanaam day jànge ca collège ba. Te kat ñu ne ay samba booyo ko yóbbu woon ci li nga xamante ni moo di ab 406 wéetététét. Li ci xew a yéeme te doy waar, yëglekaay bi ne ba nu ko gisee dara dalu ko, amul xoos xoosu, xiiful, sonnul, te ña ngi ko gisee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca Parcelles Assainies. Kii daal ca dëgg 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 tey ba kanam moo ko yóbbu woon ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Da ngay seet li rek, doon gone gu ndaw war a jàng-jàngoo, lii de doy na waar. Yëglekaay bi ne li yéeme te doy waar moo di xale yi nga xamante ne ñoo am 0 ba 5 ans, yëglekaay bi ne te seen dund demewul na mu war a demee. Le Quotidien yëglekaay ni ma malnutrition ci réew mi askanu sunu gaal gi ba nëgë ni nag am na fi, am na ci xale yoo xamante ni lekku nu nana war a lekke, te kat ñi amagul at ba ñi am 5 at ñoom la gën a sonal. Situation bi le nag, yëglekaay bi ne ñu ngi ko gën a nemmee ko fa nga xam ni moo di ca Louga ak Matam. Da ngay seet lii rek, am na ci gone yoo xamante ni laa la wax talu ñoo lekk, talu ñoo naan. Laas yëglekaay ni ma ci banlieue bi de képp ku doon jooyum ndox ndax mar, yëglekaay bi ne bu yàbbu nga fomp say rangoñ ba mu seet te xam ni bu dem ndox rek dootoo mar. SONES ci jëmi boppam jagleel na leen lu tolloog 100 000 mètres cubes par jour. Yëglekaay bi ne réservoir sol bu tolloog 10 000 mètres cubes, station pompage yëglekaay bi ne boo xam ni 6,300 mètres cubes lay doon par heure. Waxuma la naan, waaye sangu ba ci fii sax bu leen neexee ngeen def ko ci ndox mi, ndax dina bal saawaan baawaan. Bu nawetaan ba yàlla si toog lu yàgg tawul, yëglekaay bi ne mbedd yi nga xamante ni moom la waa Ziguinchor doon wàcc di baaw naan, yooyu la mbedd, yëglekaay gi ne ay turi tubaab la ñu yor, yu ci mel ne ay Général de Gaulle, Escale rue de France ak yeneen i tur yoo xamante ni ca tubaab ya leen ko jële. Yëglekaay gi ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom da yitteem mooy taxawoon temm ci jële fa li nga xamante ni moo di yooyu la tur, def fa tur yu méngoog li nga xam ni moo di askanu sunu gaal. Les Échos yëglekaay ni ma mbedd yam fa jot a tudd gu ci mel ni rue de la Paix. Ubbil yéenekaay bi, préfet ba jóg taxaw ni ko du ci dal. Yëglekaay bi ne ba coow la àgg ca fa nga xam ni moo di Cour suprême, mu daal di àtte. Yëglekaay gi ne jox dëgg préfet. Bés bi le jour yëglekaay ni ma Ousmane Sonko kay ñàkk na combat digganteem ak préfet bi le, ndax Cour suprême rejeté na bépp décision bi nga xamante ni moom la fa mairie ba jëloon jox dëgg préfet. Grand Panal yëglekaay ni ma kon Sonko ci jëmi boppam daa ngénte waatoon, la cour déjjati turu ngénte wa, débaptisé ko. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma la Cour suprême kay jóg na taxaw laa la wax, daa di kas Sonko di tur yi nga xamante ni moom la ñu tuddee yenn mbedd Ziguinchor, di tur yoo xamante ni ay personnalité coloniale, mu bëggoon ko faa jële def fa yeneen i tur. Ci Ousmane Sonko leneen coow la nga xamante ne ca la ni labb di digganteem ak Adji Sarr. Yëglekaay bi di Critique ne ma le doyen des juges fi toll ni ci pression bu mat sëkk la nekk ci lu jëm ci wàllum procès bi. Adji Sarr bu taxawee ni moom procès public la bëgg, dina amam déet? Yëglekaay bi ne doy na waar. Li doy waar, yëglekaay bi ne moo di ñaari député yi nga xamante ni ñi ngi daaw ba nëgë ni kenn mënu leen a gis. Revue de presse du jour ko xamle. Critique yëglekaay ne ma une bêtise et une honte dëgg lanu ko dippee. Ñoom député yi day coow li moo di lanu def Amy Ndiaye ñiibi ca pencum ndawi réew ma. Amy Ndiaye ñiibi day waa Division des investigations criminelles yëglekaay bi ne déglu nañ ko ca lalu hôpitalam. Da ngay seet lii rek, yëglekaay bi ne moo Amy Ndiaye ñiibi mi de mooy jigéen ji mujj jigéen yi ñuy dóor, ndax kat yàgg nañoo toroxal jigéen. Ay waay, stop stop la jëm ci wàllum violence faite aux femmes. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa jàppal ma jàpp day daja nañ ca Bayti Njaay. Thiès Info yëglekaay ni ma leen yitteel du leen lu dul jigéen ñi am accès ci li jëm ci wàllum suuf si. Yëglekaay bi ne xale yu jigéen yi mën a toog ci école bi. Ubbil yéenekaay bi di Thiès Info. Violence ak bundu xataal yi ñuy def jigéen ñi lépp dak. Mbir mi démb la woon, waaye tey jii la tey. Yëglekaay bi ni ma tey ji la day la Pape Alé Niang wala jàkkaarloog juge bi. Yëglekaay bi ne waa kap takk taxawal temm ci rek ñu daal di ko libéré. Ñoom day neeñu njiitum réew mi président Macky Sall na fàttali ko wax jam waxoon ni du denc benn yoon koo xamante ni ab taskatu xibaar la ci li nga xamante ni moo di régime. Taskatu xibaar yi day leen rek la ñuy xaar moo di ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang mi lay ñibbi këram, loolu rek la ñu yittewu. Le Réveil journal yëglekaay ni ma Macky face au monde et à l'histoire. Maa la ko wax de, l'histoire retiendra. Tribune yëglekaay yi dee média gi ubbil yéenekaay yëkkati ay kàddu wax ci mbirum Zik FM ak Sen TV di mbir mu doy waar. Tribune yëglekaay xaatim ca xëtam mu njëkk ni Macky Sall veut étouffer Bougane, waaye itam sacrifier lu tolloog 180 soutien de famille yoo xam ni Bougane Gueye Dany gëm sa bopp mi moo leen di fay, ndax kat bu tëjee li nga xamante ni moo di rajo bi mbaa télé bi musiba dina am. Libération yëglekaay ni ma loolu koy musiba mbaaba kumba dëgg lay doon. Blocage des comptes Zik FM ginnaaw Sen TV. Yëglekaay bi ni ma fiscal bi nag la nga xamante ni moom lay réclamer moo di Bougane Gueye Dany da leen a yoral 3,6 milliards de francs CFA. Patron des médias gi ne yore li ma leen fi sunu Mali ànd na gaynde yi man la dëkk ñu Mali ci askanu sunu gaal gi lañ dëkk. Yëglekaay bi ne ñenn ci ñoom di ay influenceur, waaye nan doon dundee ca Qatar yéeme te doy waar. Kenn ci ñoom di digg xësa moom ne naka la dem rek ñu daal di gañe askanu sunu gaal, ñépp ni xës ci moom naan ko yaanu um. Keneen ca ñoom si ngoom lay wuyoo yëkkati ay kàddu ne moom day li ko gën a yéem te jaaxal ko moo di ñi nga xamante ni ñoo doon ñaan paasu terrain, ñaan xaalis ngir mën a dem.
Dem ca stade ba est-ce que ngir mën a teewlu match yi. Ci lii dem ba Qatar di ñaan paas fii de la bët yem. Stade yëglekaay ni ma niki tey ci àjjuma jëlee de ca Qatar, ñaari quart de finale fa dëgg la ñuy nemmeeku diggante Brésil Croatie, Pays-Bas Argentine. Yëglekaay bi ne mu nekk match yu doy waar. Ñun dey bokk na ca li tax suñu mondial bi doy waar moo di Sadio Mané mi demul. Record yëglekaay ne bokk na ca itam suñu défense bi nga xamante ni taxawagul ba ni surtout ci ay tànkam, ndax ci ñeent match défense bi encaissé lu tolloog juróom-ñaari bi. Tex Sidi Ba day ne rawatina ci sunu match bu mujj bi moom day dem na ba xàmmeetul sax sunu défense bi. Sunu lamb yëglekaay ni ma Boy Niang 2 ak Ama Baldé day 2023 bii day seenum ata. Boy Niang 2 fa seen naa battre Balla Gaye 2, Ama Baldé passé Gris Bordeaux xaar Modou Lo. E way ndaw Samba, Modou Lo ngi lay xaar itam. Combat am ñaar dem la sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi dëkkandoo yi ci teewlu gi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, nuyu leen wax rek aljuma mubarak la ñuy wax ñëpp. Macha Allah, kontaan nañu ci yéen, kontaan nañu itam ci teewlu bi, macha Allah, ak itam partage yi, commentaire yi ñu ngi koy gis, moo xam sketch yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci seen dramatique, waaye itam di amal li nga xamante ni moo di revue de presse bi ngeen koy teewlu, émission yi ñuy def yëpp. Gis nañ ni daal yéen a ngi ñuy teewlu, macha Allah, kontaan nañu ci yéen ci TikTok beeg fépp rek yéen a ngi ñuy suivre, donc publicité yi ak lépp kontaan nañu ci yéen daal, macha Allah. Donc di ñaan rek sunu ànd man ak yéen, ah ñun ak yéen sunu ànd sax ba faaw. Waaw, mi ngi noonu daal, revue de presse wolof bi ak Thiès ci Thiès Info, ni ngeen ko teewloo neex na ma lool. May nuyu nag képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ca Gosaas, di ma teewlu ca Pirum Ndëri, teewlu ma ca Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, ah teewlu ma fa nga xamante ni également mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi moo di foofee nga xamante ni moom moo di ca bitim réew. Donc comme ni ma koy faral di waxee rek, ndeysaan, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Ba tax na nag faaw rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax mënunoo am lu leen gën. Donc nit ki nag soo amee li nga xamante ni vraiment lu am solo la ci yow, muy ku la bëgg, donc da nga koy fonk, jàpp ko te xam ni bëgg yëgu koy fay. Donc yëg naa leen bu baax a baax te it dinaa leen gën a yëg, macha Allah. Acca ca commentaire ya ñu nuyu rek ñi nga xamante ni ñoo jot a commentaire. Aboubacar Daam maa ngi koy nuyu, di nuyu Aïcha Ndom, di nuyu Aminar Ndiaye. Am na ñoo xamante ni wax dëgg yàlla, waaw, moom daal moom kéemaan la daal. Waaw, ay borom yu baax dëgg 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 la ñu. Maa ngi leen di char pour le noo def. Maa ngi lay bëggee Cheikh Oumar Diop, bëggee naa ko Pape Oumar, bëggee bu baax a baax Mohamed Niass, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Jibi baax, di bëggee bu baax a baax Dame Kunta Mor Seck, maa ngi koy bëggee Aboubacar Dabo, Abdoulahad Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ma bëggee Gueye, di nuyu Dame Kunta, Yaya Sow ak képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu. Di bëggee mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn, képp ku ñuy teewlu ci Thiès Info, foo mën a ne ak fu mu mën di doon, fekk nañ la fa nga nekk ni la jàpp loxo. Mbokk yi, jàmm lañ leen di ñaanal, aljuma mubarak, ba suba ak jàmm, jërë.